Ci aw dikkiin ak ku defin, ndax moom léppam alxuraan la, ndax ku ne xam ne sëriñ bi ci alxuraan lay tànqe di ko sotti, muy xasaayida bi. Xasida yépp ci alxuraan la leen jële, benn muy xasida gu mu tënkee aaye alxuraan, wala xasida goo xam ne boo ko teewloo te settantal ko rek da ngay gis ne lii maanaam yëpp dara génn ci alxuraan al karim. Minanu Baaxil Xadim fi mujizaati raaxib maxdum nag bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi ay aayaati alxuraan la leen tënk, la ko tënkee. Mu bokk ci xasida yu mujj yi itam, ndax sëriñ baa ngi ko liggéey ginnaaw tukkib géej gi, bi mu ñibbisee ba jóge Daarul Manaan ba dem gànnaar nag, foofee ca gànnaar la ko liggéey.
Ba ni xadis ba jeexee: wa anta al axiru fa laysa baxdaka shay, wa anta saaxiru fa laysa fawqaka shay, wa anta al baatinu fa laysa dunaka shay. Nga xam ne xadis boobu Buxaari moo ko solo fil adabil mufrad, ak Muslim, ak Tirmisi, ak Abu Daawuda, ak Muhammad ibnu Maaja, ak Ibnu Hibaan. Kon ya xadim mooy ki njëkk te amul tàmbaliwaay, ki njëkk te amul tàmbaliwaay, kooku mooy alxadim. Kon moo tolloog ismul awwal. Kon al axir mooy tolloog turu Yàlla wii di al axir, muy baax yi. Kon lu jiitu Yàlla dara amut, naaw Yàlla dara dama. Kon xadim sifatun bu ñuy melalee Yàlla, bi ñuy melalee jëm Yàlla. Kon xadim naxtun la lillah, bokk ismun min asmaahi. Kon xadim mooy ki nga xamee ne ak amam ak ñàkk am jiitu, moom lañ melal ci alxidam. Kon xadimun, alxadim maxnaa boobu la am. Yàlla moo jiitu lépp, ak jiitoom non existence jiitu. Amu ñun ñoo existé, te amoon day jamono existé wuñ, te suñ ginnaaw existence bi non existence da cay tege. Yàlla nag moom mooy ki jiitu lépp, te ak wa qadimun maa lahu bidaaya, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee.
Waaye sëriñ bi teeloon naa dànkaafu ñëpp ci ñu bañ a jàppee demuk gànnaar gi ni ñu jàppe woon demuk géej gi, ndax moo waxal boppam ne tukki géej gi ab liggéey la woon, waaye tukkib gànnaar gi ak fayiku la woon. Kon suñ borom da ko yabal mu dem ci géej gi liggéey li sangam bi alayhi salaatu wasalaam, ba liggéey bi mat sëkk sëkk sëkk, sëriñ bi ñibbisi, suñ borom nag yabal ko gànnaar ngir mu fayi ko ji fa. Loolu mooy lu soob suñ borom, ndax sëriñ bi daana wax ne daana tudde gànnaar ardu saalihiina. Kon ku ne na xam ne demu gànnaar gi moom dara waralu ko woon lu dul rek fayu ko ab liggéey moom sëriñ.
Ca téere bee di tawru si xaar, Yàlla moo jiitu te amul fu mu tàmbali. Kon jiitoom gi zaati yun la, nga xam ne ak ñàkk am jiitu ko, ndax ak tàmbalee moom, ab tàmbalee moom suñ borom, maanaam nekk ak suñ borom amul ab tàmbale, nekk ak suñ borom amul fu mu tàmbalee. Kon alxadim gi sëñ bi indi ci tur wi Minanul Baaxil Xadim, tur wu am solo la, tur wu yaatu la. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa suu baqain maa lahu nihaaya, mooy albaaxil xadim rek sëñ bi indi ci Minanul Baaxil Xadim. Xam nga tur wi nag, wax naa ko, dafa yéeme moom tur wi rek. Bu nu déggee tur wi rek dégg xasida gi. Kon tudd nañ ci, dégg nañ ci xéewal, tudd nañ ci Yàlla mi baaxee, tudd nañ ci Yàlla mi alxadim. Loola nag kon lu muy wuññu mooy kon xéewal téere bi sëñ bi.